Bismillah, barke borom Touba. Dañoo bëgg a tàmbali épisode bu bees, tuddee ko Serigne Banne, di wane ndëngte gi nekk ci téere wahabis yi ci wàllu góor ak jigéen, topp sa bànneex. Tey ñu ngi ciy ànd ak Albani ci téereem bi tudd Tamaamul Minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna. Dafa am borom xam-xam bu ñuy wax Sayid Saabix, mu bind téere tuddee ko fiqhu sunna. Albani ñëw ca di commentaire. Ca commentaire Albani nee mballu, maanaam masturbation, foowee say cër ba mànniw génn ca ci bëccëgu weeru koor, loola yàqut koor, ba pare doo fay. Kon boo ca demee ci téere bi, kon page 418, mu ne wa min ma yubtilu siyaama, bokk na ci li yàqu koor, xawluhu, wax ji borom téere ba ne moom Sayid Saabix ca fiqhu sunna, al istimnaawu, masturbation, ixraajul manni, maanaam génn manni, sawaa un moo xam ak kaana sababuhu taxbila rajuli li zawjatihi, moo xam li ko sabab mooy waa ji fóonanteeg soxnaam ba màndiw génn ci moom, aw dammaha ilayhi, wala mu sës sës ko, maanaam jël soxna si tappar ñu ko moom kooraakoor, aw wala kaana bil yeddi, mu nekk célibataire bu jëmut fenn, tekkiwut dara, amut soxna, jël ay loxoom jàppee ko soxnaam, di lëx-lëxee ko, lëbëj lëbëjee ko, luux luuxi, di xàlli xàlli ba màndiw génn ci moom. Fa haada, borom téere ba nee na Sayid Saabix, yëptelu sawma, day yàqu koor, wa yujibu, te day waral alxadaa a fay. Albani loo wax ci loolu? Xultu, Albani ngay wax, nee na maa ne laa dalila ala ibtaali bi zalika, loolu amut dalil ci ne loolu day yàq koor. Albani nee na yéen célibataires yi, caaxaan yi ngeen di nekkee bëccëgu weeru koor, di fa ci seeni cër, di mballu, ak yéen ñi nga xam ne da ngeen am soxna, di dof doflu, di fóonantee ka kooraa koor ba man ñu génn ci yéen, nee na loolu gisut luy wane ne day yàqu koor, te sax boo ko defee sa koor yàquwut te doo fay. Mu ne wal ilxaaqu bil jimaahi gayru zahirin, di ko jéem a yéege nag ci booloo, maanaam rapport sexuel, nee na loola yéen wut maanaam mballu ba sa mànniw génn, wala ngay fóonanteeg sa soxna, wala ngay riisonteeg moom ba sa mànniw génn, loola yàqut koor, te kenn waru koo comparé nga jëloon sa awra wi dugal ko ci awra jigéen, loola mooy yàqu koor. Walidalika xaala Sanaani, te nee na looloo tax imaam Sanaani ne al azharu, la gën a siiw, la gën a wér, annahu laa xadaa wala kafaarata ila ala man jaamaha. Kenn warta fay, kenn warta kafaara lu dul koo xam ne nii dafa booloo, maanaam jël awraw góor gi dugal ci awraw jigéen gi, loolee mooy waral fay, mooy waral kafaara. Wa ilxaaqu gayril jaamihi bihi baid, jéem koo assimiler di ko comparer maanaam rapport sexuel, soree na de, tegu leen ko fenn. Ñu demaat page 419, Rafi'i yu wax, waxaala Rafi'i yu al manni yu, mu ne manni yu ida xaraja bil istimnaa yi aftara, bu dee dafa génn ci mballu, maanaam masturbation, day dog koor. Loolu la imaam Rafi'i yu wax. Li annal ilaaja, ngir naka booloo, maanaam jël awraw góor bi dugal ko ci awraw jigéen ñi, min xëyri inzalin, te mànniw génnut, mubtilun, loolu day yàqu koor. Kon kay fal inzaalu, génn mànniw, bi naxwi shahwatin, ci anamu bànneexu, awlaa, moo gën a yey, an yakoona mu fàttiran, ci mu dog koor. Lii la Rafi'i yi wax de. Moom it nee na ginnaaw boo jëlee sa awra dugal ko ci awraw jigéen ci bëccëgu weeru koor, loola day waral dog koor, donte mànniw génnut, ba pare da ngay kafaara. Kon kay boo génnee mànniw ci geneen anam, donte jëloo sa awra dugal ko ci awra jigéen, loola kay kon moo gën a yell ci mu dog koor. Ndax Albani d'accord na ci? Albani day dajj wax ji, nee na xultu, dama ne law kaana haada saxiixan, lii bu wéroon, maanaam wax ji bu doon lu wér la, la kaana ijaabul kafaarati fi listimnaa'i awla min ijaabiha alal ilaaji bi dooni inzalin. Bu doon li nga wax wér na, kon kay kafaara ci boo mballoo, maanaam nga foo ba sa mànniw génn te sëyoo ak jigéen, kon kay mooy gën a yell, mooy gën a yey ci kafaara ci boo jëlee sa awra dugal ko ci awraw jigéen te mànniw génnut. Te kat wahum laa yaquluuna bi zalika, te ñoom waxuñu loolu. Comme que bu sa mànniw génnee ci anamu bànneex, dañ ko war a méngaleeg boo jëloon sa awra dugal ko ci awraw jigéen. Kon kay lee bu dee day waral kafaara, lii daa war a waral kafaara. Te Albani nee na waxu leen loolu, kon wax ji dajjee ko na. Allahu akbar. Fa taamal, Albani nee na xool leen rek, seetantal leen tanaaxudal xiyaas yi, yéen ñi nga xam ne dañuy xiyaas ni ñuy defee ay contradiction, seeni wax di weddante. Kon yéen célibataires yi, yéen ñi nga xam ne mënu leen a muñ bëccëgu weeru koor, Albani nee mballu caaxaan, jël sa loxo yii di focc say awra ba ndox génn, wala yéen ñi am soxna ngeen di fóonantee ka kooraakoor, di tappar ñi kooka Xàlli xàlli bu ngeen jëlut seen awra wi dugal ko ci awra wu jigéen, la ngeen def yàqut koor te du ngeen fay, donte man niw génn na. Xam nga lii ay caaxaan dëgg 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 mu ngi nii. Xoola alxuraan: uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima la annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fallaana baashiruhunna wabtagu ma kataba lahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu labyad min alxayti laswadi min alfajri suma atimu siyaama ila layli. Albani xanaa jàngoo lii? Wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajidi tilka xududullahi fala taqrabuha. Albani dañoo tere woon góor mu sëy ak soxnaam ci guddi gu weeru koor sax, sàkkantuma laa bëccëg bi. Yow bëccëgu weeru koor nit ñi góorgóorlu di jàpp Yàlla. Xam nga lii rek wane na wute gi ngeen wuteeg sufiyanke. Ñoom ñu ngi góorgóorlu ne ci jàkka yi di tudd Yàlla, di wasifa ak di jàngi xasida. Yéen a ngay mballoo alla bëri wahabist. Jërëjëfe borom Tuuba.